Asalaamaaleykum yéen waa Teranga Diaspora TV, seen mbokk Daouda Niang moo dikkaat ba léegi di waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne si mooy fulus yi, fulus 2021. Maanaam xëy na nar moo ci woon wax sax, parce que tax nar moo ci woon wax mooy bii baa dafa leer naa ñu def naa moo tax ma defoon ni ñëpp leer na. Et puis tamit ma xaw a jàppoon moment bi muy génn ak yooyu, mais après dama recevoir ay laaj yu bëree bëree bëri yu jëm ci fulus bi, surtout waa Sénégal. Te laaj yi aussi tamit laaj na leeral, parce que tamit xëy na dinaa ci ñëwaat sax indi décret bi, te décret bi wax dinaa ko gën a leeral, gën ko yaatal, incha Allah. Mais ma leen di wax ni fulus rek nekkul loo xamante ne si ren la am, nekkul loo xam daaw la am. Fulus, depuis ñu modifier legge Bossi fini ci la Italie defoon ni moom chaque année dafay soxla ay liggéeykat. Donc bu fekkee chaque année dafay soxla liggéeykat, léegi ñu ni premier ministre bi chaque année nay génne benn quota boo xamante ne si day am étranger yoo xam, day am étranger yoo xamante ne si maanaam ñoo xamante ne si bokkuñu Union européenne, maanaam ñoo xam dañuy jógee ci bitim réew di ñëw di liggéey si biir Italie. Chaque année dañ ciy def benn nombre. Bu njëkkoon sax gënoon naa yaatu, parce que bu njëkkoon ay colf ak badante ak yooyu yëpp daana am. Bu njëkkoon aussi tamit njëkkante la woon, wax dëgg Yàlla, parce que dafa yaatu woon ñu mën a def. Mais après li ñuy téye di ko restreindre, maanaam di wàññi, di wàññi, di wàññi ba léegi nii sax, ba daaw sax léegi noonu néew, mais ren sax xaw nañ ko bari, parce que ren ñu ngi ci presque 70 000 personnes, presque 69, 70 000, waaw, personnes, 70 000 personnes def naa ñu ngi 69 700, 69 700 la. Donc 69 700 personnes la ñu war a jël ren. Kon ren gën ko yaatal ba pare. Ren aussi tamit secteur yi ñu daan def, parce que fu mel ne daaw si njaaw ñaari secteur lañ defoon daaw: tourisme lañ defoon, tourisme alberghiero lañ defoon daaw ak tool yi, agriculture. Ren jii nag def nañ agriculture, def nañ tourisme alberghiero, def nañ aussi itam muratore, def nañ autotransport. Autotransport nag moom xam naa dina jafe ci Sénégalais yi, parce que autotransport mooy ñi nga xam mooy routier yi, maanaam ñi dawal camion, parce que dañu soxla camionniste. Camionniste Europe yëpp yëpp ko soxla. Moo tax ma doon wax sama jeune frère yi nga xam ne ñu doon door am séjour nañ dem jàngi camion. Loolu wax naa ko parce que Europe gépp gépp a soxla, ba ci Angleterre gi nga xam bëgg dem la tëj sax soxla na, ba ne actuellement mi xaw ma jeex na wala, mais mi ngi doon may ay visa pour ñi nga xam dañoo mën a dawal camion pour ñu dem dawali foofu, visa travail. Donc kon Europe gépp moo soxla camionniste. Donc ñoom Italie aussi tamit ci maye kayit bi ñu profité ci sur xalaale ci maanaam autotransporteur yi mën a maye kayit. Autotransporteur nag pour ñu may kayit sénégalais mën na jafe, pour ñu demander nu laaw sa kayit sénégalais mën na jafe, ndax li tax mooy dafa am permis yoo xam te ne comme permis Albanie, comme permis Maroc. Xam naa marocain yi moom daañu ci bénéfice bu baax sax, macha Allah, Yàlla na nekk seen njiglaay. Donc ñu mel noonu seen permis ñoom bu ñu ñëwee Italie dañ koy mën a convertir, maanaam ñoom duñ dem auto école, duñ def dara, dañuy dem rek dugal, ñu convertir, ñu changer leen ko, jël leen ko Maroc, indi leen ko Italie. Ñoom seen am nañ droit boobu liggéey. Albanie, Tunisie def naa aussi ci la bokk, Tunisie moo ci bokk ak Maroc ak xaw ma beneen dëkk, ñett dëkk la woon def naa Afrique daal, Afrique may koy mujjee. Donc ñett ñooñu ñëpp ku ci bokk moom da nga mën a boo amee poids lourd, permis poids lourd, da nga mën a def demande, parce que boo ñëwee dañ lay changer sa bopp. Mais ba tey bu mu tee aussi tamit koo xam ne xam nga kuy liggéey ci auto transport ba tey mën na defal Sénégal, xëy na mu mel ne patroncino, maanaam jël nit ñi dama koy wàcc sama biir piazzale, maanaam pour muy jàng. Loolu mën nañ ko def pour muy jàng, parce que buy jàng aussi tamit lay dem defi permis camion yooyu. Xëy na ñoom am nañ façon bu ñu koy defee, parce que bu ne autotransporteur, man pour man autotransporteur bu ñu ko waxee day am logistique da ciy bokk, te logistique nag du dawal rek. Logistique bari na yoo mën a def ci suuf, raxas oto yeeg yooyu yëpp mën na ko def ci suuf. Donc ku am xaritu autotransporteur aussi mën na defal demande bi, yaakaar naa. Donc kooku mooy autotransporteur. Alberghiero, tourisme alberghiero nag mooy ñi nga xamante ne si albergo yi nga xamante ne si maanaam dañuy liggéey ak touristes yi, comme ñu mel ne ñuy def agrotourisme. Agrotourisme mooy par exemple Sénégal am fàtt nu ñu koy tuddee, mais mooy hôtel yi nga xam daal day am affaire mbay ak affaire agriculture ak yooyu nga xam da nga fay mën a dem xool léegi bu ñu ñoree yu mel noonu. Alberghiero tourisme maanaam hôtel yi fii nii booy seet alberghiero tourisme mooy alberghiero yëpp ay def tourisme. Moo tax ñoom ku ci laaj aussi tamit di nga ci mën a am. Ba pare tourisme aussi tamit ñiy liggéey secteur tourisme, ku mel ne restaurant yi en général mën nañu ci dugal, ku mel ne aussi tamit maanaam kii ni ñu koy waxee sax, maanaam ñi ne ci tefes gi, xaw ma naan baleinière yi, maanaam ñi ne ci tefes gi, daf may rëcc ndax li ma wax dafay gaawantu, temps bi mooy tax damay gaawantu. Ñooñu aussi mën nañ leen dugalal, maanaam képp koo xam daal laal na ci lu jëm ci tourisme ba lu jëm ci albergo daal mën nañ la dugalal. Suñ ci jógee aussi tamit ñi nga xamante ne si mooy muratore yi, ñooñu moom ren ji lañ leen ci yokk ñoom, maanaam képp kuy liggéey lu jëm ci maçon. Ba moo tax bépp ditta boo xamante ne si maçon la, maanaam day liggéey ci maçon, day liggéey edilizia. Edilizia nag bu ñu ko waxee mooy lu bokk ci tabax, lu bokk ci charpentier, maanaam ñi defar kii dénk yi ci kaw, lu bokk ci carreau, ñiy carrelé, ñooñu ñëpp day dugg ci edilizia. Edilizia fa yaatu, moo tax secteur yooyu yëpp ñi nga xam nekk nañ ci aussi tamit mën nañ defal demande, maanaam ñooñu ñëpp mën nañ defal nit demande. Beneen bi nga xamante ne si nag moom chaque année day ñëw, moom mosul bañ a dañ sax, moom toujours day ñëw, muy agriculture, maanaam mbirum mbay. Mbay moom Italie loolu mu def naa, mais Espagne sax am na fa. Ñoom dañoo am seen tool yi dañuy am problème, parce que même kayit yi ne maye woon ni sax Agriculture moo taxoon ñu maye woon ko, mais bon, gis nañ ni ñoom xam nañ sax loolu ba tey, mooy ku ci am sa këyit, lu ci bari doo liggéey agriculture, parce que agriculture bari problème yoo xamante ni si peut-être que Italie réglé guñ ko, mais xëy na dañ ko mos a réglé ci. Dafa bari exploitation, moo tax ñu bari duñ ci liggéey, wala ku ci liggéey boo jekkoo da ngay daw dem sa yoon, parce que dafa metti ba pare dañ lay exploité, dañ lay fay dafa ndaw, ba pare dafa metti, ba pare itam dafa bari ay bagages yu ci ne. Loolu moo tax en général toujours dañu nekk secteur boo xam ne à chaque fois dañ koy soxla bu ñuy def demande ci yu mel noonu. Ñooñu aussi tamit ci laan bokk. Ba tey ñooñu mooy ñi ci bokk, def naa ak wax naa ñëpp. Donc ñi nga xamante ñoo des aussi tam lavoro autonome, mais lavoro autonome moom c'est un peu compliqué, mooy ñi nga xamante ni si maanaam dañuy liggéey seen liggéeyu bopp. Ñooñu aussi tamit bu leen neexee defal seen bopp demande, mais kooku moom c'est plus compliqué moom kooku moom, parce que kooku yi ñuy laaj dafa am yu bari yu ñuy laaj yoo xamante ne si mooy justifier xaalis boo am buy wane ni boo ñëwee fa mën nga fa ubbi société boo xam ne da nga mën a jël tant de personnes. Yooyu yëpp dafa am ay détails yu ne ci biir, xëy na dinaa ci ñëw gën ko yaatal. Ñooñu aussi mën nañ defal seen bopp demande. Beneen aussi tamit boo xam ne moom laa jëm lu ñu may laaj lu bare ba léegi may wax nii rek, maa ngi ko doon fàttaliku lu ma ci ñoroon, mooy demande bi. Naa wax demande nan lañ koy defee, xëy na bu ma fàttaliku daan dikkaat. Mooy léegi demande bi nan lañ koy defee. Demande bi ñu koy defee mooy ñu bari dañ maan damaa bëgg contrat, damay wuti contrat, damaa bëgg contrat. Bi nekkul loo xam dañ la koy jox am maanu, nekkul loo xam ni maanaam datore lavoro daaw dañ mooy jigéen dafay gis benn Samba Ndiaye rek ni dama ni Samba Ndiaye kaay ma defal la contrat nga ñëw dugg si. Déedéet, maanaam dafa nekk demande boo xam dañ koy présenté ci Nulla Osta, ci plateforme ministre de l'Interno, foofu dañ koy présenté. Moo tax yéen ñiy def demande bi, yéen ñi bëgg ku leen defal demande, seen datore lavoro yi ñëpp ku leen ci defal demande, da ngeen koy wax ni ko na dem ci ministre, surtout ministre de l'Interno Italie, www.interno.it. Bu fa demee dana gis fu ñu bind Nulla Osta yu mel noonu. Bu ko duggee dana gis maanaam affaire bi da koy leeral bu baax sax, plateforme bi leeral na lépp, wax na, expliqué na lépp nu mu demee. Ba tax na kon du nekk problème daal, ku ci bëgg ku la jël da nga koy wax mu dem foofu gën ci renseigné wu. Moo tax léegi contrat bi nekkul loo xam dañ la koy jox in mano, nekkul comme ni ñu ko xamee, maanaam contrat yi ñuy defar jox la ko, déedéet. Bii pas dañuy def demande bi ci plateforme. Bu ñu defee demande ci plateforme nag mooy dugal nañ ko. Suñ ko dugalee léegi nag booba di nga am, di nga bokk léegi ñoom. Su ko fee après le préfecture nag di segg. Préfecture ni muy seggee mooy ci li ñu wax ñoom en général noonu la daan demee sax, noonu la mos a demee. Maanaam ñoom dañuy tànn ci ki njëkk def demande, ka ca tegu, ka ca tegu, ka ca tegu, ba nombre bi mat, parce que nombre bu ñu fàtte ne 69 700, te 69 700 yi 27 000 yi defe naa, 27 000 defe naa la ñu jagleel moratoire yi ak ñooñu, ak moratoire yi ak ñiy liggéey agrotourisme ak beneen bi ci desati, agrotourisme ak transport, autotransport, ñooñu lañ koo jagleel. Donc 20 000 bi ci des ñu jagleel ko ñeneen. Donc am na aussi tamit 300 personnes yoo xamante ni maanaam yéen ñi nga xam da ngeen doon jàng ci imi, da ngeen doon jàng lu jëm ci italien. Par exemple, je donne un exemple bi, professeur yi nga xam formé na leen ci langue italien, par exemple am na professeur yoo xam professeur italien lañ, su ñu amul liggéey bu leen neexee ñu def demande, ñoom am nañ droit. Maanaam 300 personnes, 300 ci dugal boobu 20 69 millions, am na 300 personnes yoo xam maanaam ñi nga xam def nañ cycle lu jàng lu jëm ci italien ba jeexal ko, ñooñu am nañ droit dugal ko. Ñooñu aussi am nañ droit def demande bi. Ñooñu bokk nañ ci 300 yi ak ñeneen. Maanaam daal nañ jàpp leen daal 69 700 la rek, mais 69 700 yi waxuñu waa Sénégal lañ koy may, dañuy wax ni ko dañ koy may maanaam bépp dëkk boo xamante ne si amoon nañoo moom accord, maanaam accord bi sax 27 000 la xaw ma lañ ci may. Dinaa ci gën a ñëw ci décret pour gën a maîtriser chiffre, parce que chiffre actuellement ni may wax ak yéen maîtriser wu ma ko carrément carrément comme ni ma ko war a maîtriser, peut-être parce que am naa décret, su ma ko soxlaa damay xool, mais dinaa leen génneel décret, wax leen nombre yi ñu soxla ak nan lañ ko soxlaa yépp, incha Allah. Su ma toogee rek bu soobee Yàlla naa xëy na dafa am laaj yu bari yu may laaj ne ma naa leeral ci fus bi, du ma ko laaj, du ma ko laaj, moo tax ma ci gaawantu leeral ko nii rek, incha Allah. Mais dinaa ci dikkaat dikk bu gën a yaatu bu soobee Yàlla, gën ko toj, gën ci wax li nga xam soxla nañ ko. Beneen bu ma ñu bari di laaj, du ma ko laaj, dama ko laaj, dama ko laaj, parce que nee dafa am ñu neen naan amul, mais ñi nekk ci biir Italie ndax mën nañ def demande FLUS? Yéen ñi nekk biir Italie ak fu ngeen mën a ci biir Italie, Espagne, France, foo mën a nekk ci àdduna bi, mën nga def demande FLUS, surtout yéen ñi nekk ci biir Italie. Ndax ñi naan leen loolu mënta ne, amul benn loi bu ñu may woon, benn décret fu ñu la koy wane naan la lii mën na. Dégg naa sax am ñu naan conversion permesso, parce que tamit ci biir FLUS def ci am ñoo xamante ne mën nañ convertir seen permesso waaye ñooñu permesso ñi am permesso longue durée yi, maanaam ñi am permesso soggiorno bu gudd bi, maanaam bu 5 ans wala 5 ans bi, yeneen dëkk yu dul Italie, maanaam nga amoon ko Espagne, nga amoon carte séjour Espagne, wala nga amoon carte séjour France, wala nga amoon carte séjour Portugal, ñëw Italie bëgg ko changer, lii nii ak conversion bi lii nii di nga ko mën a def, bokk nga ci quota bi nga xam ñooñu mën nañ ko def. Donc ñooñu ñooy convertir. Mais su fekkee ki nga xam mu ngi Italie mosul am kayit, wala sax xëy na dugaloon na FLUS bi doxul, wala xëy na dugaloon na sanatoria bi doxul, ñu mel noonu, bu leen neexee, bu fekkee am nañ datore lavoro, datore lavoro mën nañ leen dugal. Mais nag li may wax toujours laa leen di wax, bu ci kenn kuñ ci dugal, bu defee dañ lay dugal nga dem Sénégal toog fa di xaar, boo ko defee mun nga mbax, parce que ñu bari loolu la ñuy ragal. Mais su fekkee dugal nañ ko ba jox la nulla osta bi, nga gis nii nulla osta mu génn, mu wóor leen bind nañ ci préfecture nangam nangam, su boobaa bu la neex nga dellu Sénégal, ñu jox la visa de lavoro, boo ñëwee après ñu jox la séjour. Parce que itam képp koo ko dugal ak koo mën a doon nag, Visa ngay dem jëli ci dëkk ba nga nekk, maanaam moo xam Italie, moo xam France, moo xam foo ko dugal, maanaam dëkk ba nga nekk. Maanaam boo dee Sénégalais, Sénégal koy dem jëli. So boo ko dugalee, maanaam ndax yow miy dugal da ngay wax ne ambassade sangam laa bëgg ñu joxe ma fa visa, bu Sénégal wala bu Maroc wala bu Tunisie wala bu fenn. Foofu ngay dem ñu jox la visa, nga door a mën a dugg si waat. Boo dugg si waatee ci ngay ñëw préfecture, waa préfecture defal la contrat, signer la ko. Après nga door a demander permesso di soggiorno au niveau des Questura. Su ko fee permesso soggiorno, après la waa Questura délivrer permesso soggiorno. Donc noonu lay doxee maanaam. Kon donc ku ci dugal bu mu tax nga dem Sénégal. Boo dugalee ba pare, toogal ba ñu jox la sa nulla osta. Bu la joxe sa nulla osta ba pare, su la neexee sax, man su doon mën a sax, li ma lay conseil mooy nga dem, bu fekkee bëggoo yàgg Sénégal, nga demandé rendez-vous ambassade ba ñu jox la rendez-vous, parce que rendez-vous ambassade léegi day gudd. Su la joxee sa rendez-vous ba nga xam sa rendez-vous jege na, maanaam sa rendez-vous une semaine wala un mois wala temps boo bëgg def Sénégal, nga door a dem dellu. Soo delloo def sa demande, jël sa rendez-vous, doo dem. Li may wax ni nag, ñu baree baree bari ñun Sénégalais nag leen rek dafa xaw a nekk bon, xaw ma defu la, xaw ma lan la daal. Ñun Sénégalais moom, maanaam li ñuy seede lu baax, maanaam nit bu waxee dara, par exemple man def naa ko, dugg naa ci tey, su ma ko doon wax, da ngay gis ñu bari ñoo xam ci lañ duggee, mais dañuy toog jàpp seen jaam, duñ ko wane, duñ bëgg a wax sax ni ñoom ci lañ duggee, bëgg a dàq loolu, mel ne day nekk xas wala dara. Te man pour man loolu dimbali nit ki la, parce que man mii di wax ak yéen moom xam naa ci ñu dul jeex, du xaaj du jeex, ñoo xamante ni si Italie googu lañ nekkoon, ñu may leen kayit, ñu retourné dem Sénégal, ñu jox leen visa, ñu ñëwaat dugg Italie ak seen léegi am séjour nekk di continuer. Loolu moom du fa jeex, du fa xaaj. Donc loolu mu mën a nekk la, maanaam koo ci gis ku xam koo xam mën na la dugalal, te ba nga dugalee kayit leer na ni maanaam sanatoria nga duggoon dàq nañ la, nga dugal asile politique dàq nañ la. Su boobaa aussi tamit maanaam mën nga yow sa bopp maanaam def demande kii bi fulus yi. Boo ko dugg, bu ñu la ko dugal ba nu la aussi génn ba nga tegu soxla ba demande rendez-vous, ba ñu jox la rendez-vous, soo neexee nga dem jëli sa visa. Boo jëlee sa visa, da ngay ñëw ñu jox la sa permesso soggiorno di lavoro, nga am séjour comme tout le monde. Loolu aussi tam mën na ne. Loolu laa ci leeral. Am na beneen affaire boo xam ne xëy na naa ci ñëw ci, maanaam sanatoria bi passé, ñi nga xamante ni si Yàlla dogal na seen bos sotteegul wala xëy na am nañu rejet, ñooñu aussi, parce que li may wax la, rejet bi moom li may wax chaque jour la, képp koo xam ne am nga rejet ak koo mën a doon ak saa boo ko jotee, même bu délai pas, demal gis avocat yi, dem leen gis avocat yi. Avocat yi ñi ngi débloqué situation, parce que rejet yi am ñoom seen bopp sax ñu ngi ci rendre compte ni rejet yi ñu rejeté yëpp teguñu ko ci yoon. Moo tax boo gisee un bon avocat, parce que ñu ci bari ci ñoom dañ leen naan envoyé nañ ko place sangam, fekk ñu fa nangam. Soo amee un bon avocat, su xoolee yow sa demande, gis ne place bi ñu wax ne moo lañ ko envoyé wala génnewuñ benn kayit bi wane ne envoyé nañ, su boobaa avocat mën na fexe ba ñu reprendre sa dossier, tegaat ko ci kaw, nga dem ñu régulariser la. Donc yéen ñi def sanatoria bi, yéen ñëpp ku ci jot kayitu rejet ak koo mën a doon ak à moment boo ko mën a jot, demal gis avocat, dem leen gis avocat. Avocat yi mën nañ lu bari loo xamante ne si ñu bari mënuñu ko. Man mii di wax ak yéen nag mën naa ci accéder ci lu baree bari loo xam mën naa ko defaraat ci loo xam rejet lay doon, ma ñëw récupérer ko, te man du ma avocat, waxuma laa nekk avocat yi. Donc kon képp ku ci jot, demal ci avocat yi, dem leen ci avocat yi, ngeen demandé leen ñu dimbali leen képp ku ci am rejet. Mbirum fulus bi nag lii laa ci doon wax, xam naa dinaa ci ñëwaat incha Allah. Ñu jàpp ni rek fulus bi moom sénégalais yi la concerné ak ñëpp. Képp koo xam ne nag am nga sénégalais, bu dee sénégalais, foog nga am koo xamante ne si mi ngi Italie ku la mën a dimbali. Parce que li tax ngay am koo xam mi ngi Italie ku la mën a dimbali, xam mënoo nekk Sénégal, kenn nekk Italie, déggante wu leen, xamatu leen, xamoo sax usine bu soxla, xamoo lu soxla ngay mën a am. Donc ku nekk Italie rek moo la mën a dimbali ci patron wala ku mu xam moom mu dimbali kooku, waxtaan ak moom, su ko fee moom mu dimbali la ci ba nga defal la contrat, maanaam ba présenté la nulla osta bi, ñu mën la woo jël la. Xam nga loolu ñooñu ñi ne Sénégal rek ko mën a def, ñi ne biir Italie donc ko mën def, parce que yow mi déggul Italie, nekkoo Italie, defoo Italie, yow mënoo ko def. Su dee ñi nga xam ne def nañ seen formation ci mbirum italien ba jeexal ko, ñooñu moom mën nañ defal seen bopp demande, parce que ñooñu moom def naa ñooy defal sax seen bopp demande, jaruñu am datore lavoro, ndax ñoom may nañ leen ci 300 personnes au niveau mondial la ñu wax, àdduna bi yëpp nag maanaam. Mais nag ñin sa pays yi ñu amal accord ñoom ñooy ëppale, maanaam parce que Sénégal loolu la amee sens, maanaam pays yi ñu amal accord ñoom ñooy ëppale lu ñu leen di may. Ñoom par exemple buñ soxlaa 10 personnes, pays yi ñu amal accord ñooy jël 7, ñooy jël 3 wala, mais dama lay jox exemple rek daal, mais naa ci gën a yaatu, naa ci gën a ñëw sax, parce que même ci biir décret bi signé génn nañ ci ñaata quota bi nga xam may nañ ko pays yi nga xam amal nañ accord ñaata la ak pays yi nga xam amuñoo ak ñoom accord ñaata la, mais presque doublé na ko ñaari yoon. Donc loolu laa amoon ci lu may wax, di balu ak ñëpp, di baal ak ñëpp. Xam naa dinaa dikkaat ci foofu incha Allah. Wasalaamaaleykum ak ci may kayit yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.